Nekk gis nga ñi fi nekk ñëpp ay kii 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 kii, ok, ay kilifa lañ. Kon booy wax da ngay wax mu. Ok, damay demaat ko. Ok, nga wax mu. Booy dul waay. Booy yow luy sa problème. Kii laay waxal wala yow laay wax. Ah Baba, maa ngi fee.
Ok. Tàcc leen Idrissa. S'il vous plaît, de sortir vos téléphones, d'allumer vos téléphones, s'il vous plaît. Na rafet, jàpp ngeen convention bi lan la woon? Un, deux, ñu dem un, ñu dem waaw. Et un, deux. Alors, il sera là, mesdames, messieurs, dans 5, 4, 3, 2, 1. Faites le maximum de bruit pour Compita. Jàpp sa, jàpp sa, jàpp sa Compita. Tout le monde. Eh ouais, tout le monde. Waaw. Sa Compi, sa Compi, sa Compita.
Sama papa, man sama papa, man sama papa, seen papa. Papa laa ko de, bàyyi amu ci de. Xoolal na ku nekk jàpp papa léegi. Sa papa moo njëkk a dawal vélo ci Sénégal. Tàccu leen loolu. Sa papa premier jour bi mu defaree vélo ba pare, premier jour bi mu koy dawal ci la def miracle bu rëy. Sa papa moo dem rond-point croisement Kër Massar di jàll, gis ne camion mi ngi ñëw, kalandoo mi ngi ñëw, te camion bi moo jël sens interdit, dina gaañ kalandoo bi. Sa papa ne leen intervenir. Sa papa ak vélo bi, sa papa daa tëb vélo, vélo bi yéeg, vélo bi yéeg ca kaw. Sa papa écarté. Sa papa téye oto yi, kalandoo bi jàll, camion bi romb. Sa papa di xool vélo bi fu mu toll pour wàcc. Sa papa xaar na ko 45 minutes, vélo bi wàccu. Sa papa moo lamb poos rek gis vélo bi ci génn ko ak dem. Barki deuxième jour bi, sa papa yéeg na ci kaw terrasse di weeri t-shirt bu fa weeroo. Bi mu yéegee ndekete avion bi romb, laaf avion bi romb sama t-shirt papa dem. Sa papa wàcc na étage boo xam ne huitième étage la, wàcc na ba ci suufa suuf, yéegaat ak vélo bi topp avion. Damaa bëgg ngeen naan ma sa papa ak avion bi, sa papa ak avion bi. Sa papa di pétale avion bi, sa papa di pétale avion bi. Sa papa moo dem ba ne ko fii avion bi day accéléré, bu tëbul jàpp ko avion bi da koy rëcc. Sa papa sauté kan vélo ci ñaari tànk yi. Sa papa naan nii, sa papa naan nii, sa papa naan nii, ba weeri t-shirt bi sol na ko war a wàcc ci suuf. Sam papa jiital vélo bi jëm ci suuf. Xel mi yedd ko, mu jël vélo bi teg ci loos bi. Sam papa xel mi yedd ko ne ko ay oomam mën naa yàqu. Sam papa wàcce waat vélo bi. Sam papa daa wàcc ci vélo bi, xam nga luñ dégg? Maanaam bi mu wàccee benn duri rek ngeen dégg.
Ngay rendi, ma ne ko papa rendi. Sama papa daw 1 2 3 4 5, xar mi takkul. Ñu xool situation bi, ndekete xar mi sama téere tudd bi ma tegoon moom la naan. Te tabaski jot na, faaw ñu tabaski. Ma ne papa da ngay luyee ji caterpillar, ñu luyee caterpillar, jël xar mi yeew lonk ko ci ba ñu caterpillar. Sama papa dawee yëmbal ba Géejawaay, xam nga fu ko dóor? Ci arrêt BRT bi, pam! BRT bi noonu la rangoo. Caterpillar bi pneu yi deñ te xar mi naaj. Waaw, ñu woo 52 poussé, ku nekk am foo téye. Xees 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 xees. Eh, xar mi naaj. Ma ne ko papa nañ ko baxal. Xanaa boo ko li ñuy def yéen am na noo koy toggee ci ndox mu tàng. Ah, comme ni ngeen ko waxee, moo bi laa amul wax quoi. Ah, xoole comme noonu rek, comme noonu man sama wax da koy àggale, mais xar mi ñu koy soo de xame naan ne ñu baxal xar mi 4 jours. Waaw, mais faa ñu topp xar mi, xar mi tànk rey ñu ko amuñu tabaski. Pàcc pàcc sa xaru baay la wala sa xaru baay? Ah, kara pàcc dañ koo baxal ci cin bi ba tam xarit. Xanaa foofu moom faa ñu nekk yàq na nga waxtaane rek. Tam xarit jot ñuy baxal xar. Sama yaay découragé wu, sama papa découragé wu, man samay ñaari rakk kenn découragé wu. Kii day ëpp suba, kii remplacé ëpp ngoon, kii remplacé ëpp xaaju guddi. Nii la ko jàppee ba màggal. Waaw, màggal Tuuba, xar mi ñu koy baxal ba gaaw, xar mi ñu koy baxal ba 31 décembre, xar mi ñu koy baxal am ci yaakaar ci korite, xar mi deewul ba tey jii. Xar mi mi ngi yeewu ci kër gi, xam naa tabaski bi mën na koo rendi. Am problème. Jàmm gën laa dem gis booy di manifester, mais waa jàmm gën ñoom nee na duñ manifester parce que ñoom non violence la ñuy dund. Mais am na fa benn maire bu màgget boo xam ne maire Ndiku lañ koy wax, maire Ndiku day seen amul arrêt. Maire Ndiku dégg na loolu, metti ko, mu ne lan moo tax booy yi tàggat jàmm gën ak ni ñu koy waxee ci sadi, lan moo tax booy ne duñ manifester? Maire bi mer loolu, génn këram jubali booy. Mais comme maire bi màgget na, mënul sol ay jean, grand boubou la foo rek. Maire bi génn ci buntu kër gi, xel bi am si lu mu dem. Maire bi xotti ci grand boubou bi, jàdd ci kenkaay bi, jënd client lo commencé. Maire bi avant muy agsi booy daal di yëg maire beeg booy bi. Ah, amul yoon. Pourquoi ça? Ñun jàmm gën ragal du fi tege. Lan ngeen di daw ci lacrymogène? Ñun en 1998 bi ñuy manifester, man mii la policier bi dóor lacrymogène, ma capté ko sama poxotaanu droit, mu dóoraat ma Sëy ñoo lay rey alors que c'est pas ça.
Dund bi Yàlla mooy rey.
Yàlla mooy rey, waaye ci biir rey boobu.
Bébé, su la fànn tam yow nan nga la xam
Mënu ma calmer parce que malade bi ma gis hôpital tey mu ñëw. Malade yi sonn na sonn boo xam ni. Oh my God.
Bébé.
Butit yi ñoo jaxasoo ak colonne vertébrale. Te ci pas-pas yi dafa sophistiqué. Bul fonction yi perpendiculaire. Mais alors que bébé, nii la deewee ci suñu nii. Alors que dañoo manqué ay matériel. Bébé. Moom dañooy de.
Waaw bébé, yow tamit nag ma yaakaar sa yoon yi solution la, waaye est-ce que déposé ngeen demande?
On a déposé, déposé des demandes sur des demandes, sur des demandes, sur des demandes, sur des demandes, et on nous a pas répondu.
Bébé, s'il te plaît, waaw, kaay naa defal la camion.
Kon ba tey naan.
Voilà.
Bébé, mënuma naan parce que dafa énervé. Je suis là, là.
Bébé.
Mais bébé, surtout, s'il vous plaît, ne me descends pas. Laisse-moi
Oui, bébé, kaay ma xamal la, kaay ñu waxtaan ko nànk naan loolu mënut a ne de.
Waxtaanu.
Ah, waxtaanoo. Waaw, tey la samedi soir, après dañ koy annulé. Man Préparé sama samedi laa la wax depuis ce matin ba heure bii nii.
Samedi la.
Nga ñëw nga ne yow da ngaa énervé. Waaw, dañ ko annulé parce que week-end prochain. Waaw. Ak sama sëriñ meew bi ak cristal bàyyi ko.
Yéen ñi ma wax wàcce ñëpp ay marié ngeen, xam nga ne bébé, pour wala ni je suis descendu. Te bébé, daa am ñaar yoo xam ne mënul ànd. Ñaaw ak yeneen.
Eh bébé, kaay ma xamal la nag, loolu moom bu mu jëm kaw. Xanaa xam ne man damaa dégg aas.
Ah,
Dara, macha Allah.
Mon bébé qui est as. Oh, ma femme trop. Ma femme trop.
Bébé, eh non, eh kaay ma xamal la bu jëm kaw.
Sama xol. Trop ma góor. Ah.
Bébé, yow eh xoolal, yow maa ngi wax yaakaar ne yow dëgg la. Yow aas yi terme kese la, waxin kese la. Maanaam ça veut dire que mooy man damaa dégg sama som bi taas.
Ah.
Dégg nga.
Mais man ngaa ñëw fi waay.
Bébé, xoolal, man Nabou Niang damaa dégg sama som bi taas. Xanaa neex na.
Nii la, mais boo waxee ay as. Man marié yëpp ay am ay as. Dama leen ma jaaxal, mosoo gis as bu njool, xool as ñaar.
Yow
Ah.
as ñaa yow tumb na la. Te yow nag géant nga laal. Xoolal, ma lay xool di dégg.
Waaye bu tëddee tolloo.
Dégg nga loolu? Ah, li dama bëgg la. Xamal la ma doyee. Tey nag sama solu tey bi dama kaa nar a dëbb ba mu mokk.
Bébé day wàcc.
Léegi xam nga nañu def, dañuy dem ma laaj la benn pain au Waaw.
Ah.
Laaj ko defal la ba nga Hôpital bi tey jii dañuy tax néew yi nag ak yooyu noonu est da ngay war a hôpital.
Laa ilaaha illallah. Oh.
Gis nga boo ñëwee fii, man ak ñoom patient fii ñu lay toppatoo lu neex.
Laa ilaaha illallah. Moo tax ma ne bañ a bari
Ah, baal ma, war naa biiram dina yuuxu, baal ma. Maanaam fu mu toll nii comme ñu delluwaat ci ñëpp daal lañ jox suñu borom ñëw moom si kër gi. Ay waay, ah kenn waay. Ay waay waay, baal ma ne ma dem ma dem da ma teel a nandal moo tax ma gaar sax. Waaw.
Yenn saa nga doon gàttal. Mais nag nijaay, instant bii nii Yàlla tiif rek laay bëgg di woo.
Yàlla.
Yàlla tiif rek di ko woo keroog may am ca kàttanu suñu borom.
Yàlla def ñu waxtaan. Bëgguma ngay def ñi li ñëpp di def, parce que ñi biir ñëpp Yàlla
Parce que boobu du ma la woo.
Xam naa ni ma la wax. Yàlla ci ndax moom maanaam yan kay woowee ligne bi lay saturé. Yaa ngi koy dégg. Da ngay woote ba sonn, Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif, ba set, ba set, parce que ni numéro boobu moom ñëpp di woote. Te yaa ngi koy dégg. C'est que nag ba émission bi nekkee en ligne, numéro bi ñëpp di woote, da nga ko fay bàyyi tudd yaa tuddal ma yaa Allah. Wala sax mooy may bopp.
Dindi ko si kees yi li ma la fay.
Transport dama koy fay à part.
Très bien. Ok, déglu ma nag, attentivement. Première photo ba ma njëkk bëgg nga photo ko mooy bala nga doon toogee si fas bi rek laa koy naan. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi comprendre? Ah,
Waaye yaruñu waay. Man fa doo ma la jot de.
Mais boobu man waroon naa commencé rek boobu man.
Waaye fa doo ma.
Dimbali ma si lii.
Man la jox moo Man rek lay jox.
Dikkal.
Ñi ngeen ko di gis ay leget lañu.
Mooy réew mi nag xaw ma pepp la wala pepp boy.
Gaynde Njaay, hôpital bi yaatu na, fu ñu neex taxawoo. May sa yaay, ma nga jàpp may sa baay, Marodi Gaynde Njaay, hôpital bi yaatu na, fu ñu neex taxawoo. Ma nga jàpp may sa yaay, ma nga jàpp may sa baay, Marodi Gaynde Njaay, hôpital bi yaatu na, fu ñu neex taxawoo. Ma nga jàpp may sa yaay, ma nga jàpp may sa baay.
Xanaa gis leen loolu, xanaa ngeen yërëm ñi teg ci biir.
Godzilla, yow lu ma jàngoo Godzilla bu bëri di jàng ma jàngoo. Góor man sama góor da ngaa def góor, man amoon naa ñaari programme. Yaa ngi dégg, man amoon naa ñaari programme, benn bi Sangalkam la woon, benn bi Waagu Ñaay. Godzilla nga may indil ci ay hôpital am
Géwél daal, géwél daal, ak feewu ko dara. Géwél daal kenn du xale. Voilà. Ah, li nga sañse rafet na. Ba nii nga demee ci programme. Woo, ndax nga daaj bi.
Lom kaña.
Ay. Waa Fatou, ay Fatou ngeen di dem wàcce naa ko ba zéro, ba zéro, ba zéro.
Bëri baax.
Damaa fecc, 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 fecc. Baatare, baatare, wuu, ku fa nekkoon sa yaram daw na, damay vocal. Damaa jooy, jooy, jooy.
Tu oses de faire des vocales de audio dans la hôpital. Tu vois? Pourquoi toujours Dibor? Plusieurs Dibor. Pourquoi? Dibor. Respecte le lieu. Ici, c'est un hôpital. Hôpital. Parce que fii ay nit ñooy ñëw am seen jàngoro.
Waaye da ngeen xam ne ci lu ngeen ne. Waaye yéen a ngi am jàmm. Et dama ne li sëñ Pathé Sène mi wax lu baax la. Tey groupe bi ma aye faaw ma yëngu. Donte ne heure 19 heures daf may fekk heure vocal may def opération, waaye des fois je sors pour vocal, je rentre pour assister. En tout cas na ñëpp génn. Man la def invité du jour, question yi préparé leen ko. Tubaarikàlla macha Allah. Parce que opération da koy opération parce que am na malade yoo xam ne dañoo dëgër bopp di def lu leen neex. Soo weddee li ma la wax, baa ma jox la sama patron.
Kan mooy sa patron? Yow mënoo bàyyi sa kàcc yi métti yi nga nekkee. Yow docteur, lan moo tax ngay digle sangu? Yow yaay kase ko. Loo wax fii sax kenn du nekk ci hôpital di vocal, yaa ngi nii di vocal.
Jógal.
Nga mel ni kuy génne si man nga naan ma jógal, xamal lan laa lay xamal: defal lu la saf, defal lu la saf, man it damay def lu ma saf.
Eh, dis donc, dis donc, tu m'énerves.
Docteur énervé.
Dis donc, je suis énervé.
Ma ne boo énervé ba yàq sa tuba yaa ko yëg. Mel ni di ne dara.
Elle te permet de me faire, de me dire des n'importe quoi.
Nga nag gis nga nag docteur.
Dis donc,
Bëgg a taxaw sama kaw bopp. Yaa ngi dégg, damay yéeg tiim la. Dégg nga, xamal lan laa la bëgg a xamal: sama get bii nga entré fii bii ba tey day yuuxu sa tur bi, docteur imaginaire, docteur imaginaire. Gis nga nag, dégg naa sama maam di naan nit bu feebaree bay waaj a dee, yaa ngi dégg, buy tudd sa tur yaa ciy topp waaye.
Mais xamul maa dee parce que dama énervé. Alors.
Yàgg naa laa daan nag ba ba arène maa ngi lay daan. Waaye si laa dëkk, si laa dëkk. Aja doxal jëli ko. Ah waaw, yow kenn du wax, yaa ma gën a xam. Ay kan dem waay maa ngi
Nijaay, xanaa newoo ma doxal.
Day mboole rek di daw, yaa ma gën a xam. Ay ca kan dem lu la xew
Kenn du ko doxal, kenn du ko doxal ci koor ñi ëmb ñëpp guddi la ñuy doxal.
naaju tàng. Léegi yow indi ma xadis boobu ma xam ne ndox bi naan naaj tàng.
Nga indil ma xadis pour ñi ëmb naaj tàng la ñuy dox.
Xadis bi mu ne yi mooy luy doxal mooy booy boo gis mu nekk booy mbacax, booy nooy, yaayam da koy doxantu. Booy yi nga gis léegi ñuy fréquenté Carrefour yi liggéeyatuñu. Waxuma man nag de, yaayam da koy doxantu. Yaa ngi may dégg? Man nag damaa bëgg nag sama doom, damaa bëgg sama doom dëgër këcc di la xatte bi laa bëgg, di la xatte bi. Man sama doom mëdaa lay doon, mëdaa mëdaa mën di la xatte bi ñoo kay kan mu doxantu ñu bàyyi.
Nijaay, xanaa yow doo dégg ma ne la ñi ëmb ñëpp guddi la ñuy doxal.
Bonjour monsieur.
Monsieur le médecin traditionnel na def.
Moderne, moderne.
Ah, moderne.
C'est moderne.
Moderne.
Madame, ça va, ça va? La grossesse, ça se passe très bien. D'accord, monsieur, je suis là pour ta bébé.
Waaw. Merci. Monsieur kay bu nee pour la bébé kay xam naa ne wér gu yaram.
Sama problème mooy problème waxuma personnel la, mais je parle.
Ah, waaw.
Démb ba ni salaat la
Waaw, bu lekkul sax lan lay def?
Na lekk ay pizza,
Loolu laa ko waxoon.
hamburger, mais shawarma aussi.
Yow loolu da ngeen kaa mën a génne suñu sax, loolu amul mu taal baa mu am kaani, yéen da ngeen a neex.
Am na, mais caf kay bokk, parce que poobar yi nga xam ni ak moutarde yi nga xam ni dañ koy def ci ay shawarma, yooyu ci machine lañ ko liggéey.
Mais non, rumbax.
Rumbax da ngay lekk mu rees jeex, mais bu fekkee ay madd, ay daqaar, nga koy dëbb dëbb.
Kuur a gën du moom.
Du moom te bu boobaa day kole ci yuuru xale yi.
Ma ne la booy yi nga gis yi bon xol yi yooyu ko war.
Man mii réglé naa benn jigéen am doom, mais doom ji bi mu ne peut-être baaxal indi.
Boobu agresseur bi ma gis yaayam da doon lekk ay matt no sëy.
Mais jour boobu, heureusement, comme dama def kër fu c'est le fait.
Merci.
Pour continuer, lu muy seetaan, ban chaîne lay seetaan? Sci-fi.
Waaw, ak seen lëmm.
Seet. Ah, ok. Sci-fi, c'est pas grave. Parce que seetaan film dëmm, c'est pas grave. Li ma ko jaawalee, pour man RTM lay seetaan.
Ah, kon sax fa baax.
Baax na, mais RTM sinon xale yi bu juddoo.
Non, xaar ma wax la rek, xaar ma man sax man dama ne ko man xam nga ñun nag ñun ay murid lañu, mais seetaan lambi Fass.
D'accord, calmez-vous, calmez-vous. Je vais régler la situation parce que Sénégal ay tarixa murid tijaan, d'accord. Tu sais qu'est-ce qu'on va faire? Je te donne une notice. Lundi, bul seetaan lu dul Lamp Fall.
Ak saa defee si
Mardi, bul seetaan lu dul Malikia.
Eh Sambal.
Eh, sa mbuur lañu.
Ay mbir la moom.
D'accord. Comme dañoo nekk ci dialogue islamo-chrétien, dimanche nay seetaan messe.
Mu ne.
Boo ko amul sa télé, day doxantu ci buntu église.
Non, déedéet, loolu moom bàyyi ma dinaa ko wax alléluia rek.
Pour terminer, parce que bi may ñëw mi ngi sama xel, mais dama ko naroon fàtte. Bu fekkee day seetaan sport, na seetaan équipe yëpp sauf Real, parce que jamono yi day tas yaakaar.
Non, baax na, wax na lu mu la wax si Real, nee naa dee seetaan Marseille. Del seetaan Marseille. Dégg nga la.
Marcel nga xamante ne nii ñi yàgg ñëpp moom la ñuy supporter, yaa yàgg.
Ah, urgence. Ah, c'est seulement urgence. D'accord. Bébé, calme-toi, laisse, laisse, laisse. Dañ ma woo urgence, mais yow dafa mel ni xamoo jikkoy sénégalais yi. Sénégalais tant que neewu la, c'est très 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 Mademoiselle Dibo, tu me perturbes parce que j'ai en train de boire mon café au soir. Hein? Bébé, c'est arrête, arrête. Bébé, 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 laisse-moi tranquille, mën naa wax mu àggali.
Mais c'est très urgent. Waaw, man comprendre naa li nga bëgg a wax kay.
Rase-moi ça. Dès que je descends, je le bois. Mon bébé, j'ai oublié mon bis là. Assois.
Xool nga sama jëkkër la ma Yàlla may. Nii ngay def rek di négliger malade yi ba ñu dee fii, ñu naan waa très urgent te yàkkam lañ def kii.
Xanaa yi ñëpp a feebar. Chef de maison, salaamaaleykum. Chef de maison, salaamaaleykum.
Bu dee da ngeen ñëw di pare wala ko rek am nañ.
Xam nga lu la yëgal, respecté leen nit ñi. Di nga yéen malade war na mën a ñëw si hôpital. Façon bu koy accueillir rek war naa mën a tax jàngoro mu tane. Waaye yéen da ngeen négliger nit ñi, loolu teg leen ko fenn. Billaay, boo leen dox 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 ñun ñëpp ay dee, dootuñu feebar.
Lan ngeen da ngaa feebar?
Damaa ñëw pour accoucher si.
Nga ne?
Day accoucher. Damaa ñëw pour accoucher si.
Seen kan moo ci
Moom la. Man yow, ana ko àndal ana?
Bàyyi naa ko ginnaaw.
Yow seen bi wér na, wér na. Yow gis nga wér na, defal nii ma defal la consultation bi, yow daa mel ni wéroo.
Balaa ngaa xam ne wér naa wala wéru ma, jéem maa may seet naa.
Yow wéroo, sa xol baa ngi naan pat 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 pat, wéroo.
Mais dis-moi, c'est quoi encore le problème avec toi?
Xanaa mu am bii taxaw.
Monsieur, Quel est le problème?
Waaw.
Docteur.
Dama
Waa docteur.
Kii bu ma photo du ma lekk. Ah, sa waay sama doom daa wóor boole ko si. Loolu boole ko si.
Waa docteur yow.
Ah, eh eh Ibo! Ibo!
Ah, dama koy
Ata ata. Ama rasoir rasoir.
Action! Action! Oh my God! Action! Waa docteur.
Waaw.
Saa ci sant bi nu mu tudd? Saa ci sant bi. Ban bu ceeb bi nu mu tudd? Comment il s'appelle?
Hôpital bi mi ngi tudd clinique Mor Facile.
C'est pas possible ça.
Ah.
Ah, saa ci sant bi la.
Déggu ma.
Saa ci sant bi, comment il s'appelle?
Sama assistant.
Waaw.
Mi ngi tudd Dibor.
Dibor.
Oui.
Seytaane bu baax la.
Ah.
Seytaane la.
Yow kan ngay waxal seytaane?
Waaw, maa ngi Tuuba.
Bébé.
Action!
Bébé.
Waaw.
Génnal génnal.
Waaw, docteur, à tout à l'heure.
À À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Bébé.
Tàccu leen bu baax a baax a baax a baax, s'il vous plaît. Tous vos applaudissements, s'il vous plaît. Jardin tàccu leen bu baax a baax a baax a baax. Tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu kenn ñibbi, bu kenn ñibbi, toog leen, des na, bu kenn ñibbi. J'aimerais bien tout d'abord ngeen tàccu ma bu baax a